Leneen amu fi. Donc loolay conséquences yi ñu jëm.
Léegi conséquence su conflit bii nii par rapport ak réewum Sénégal, parce que détroit d'Ormuz bi, boo xoolee pétrole bi fi mu ne nii, fa mu nar a àgg, impact gi mu nar a def ci suñu économie, luñ ci war a mën a jànge géopolitiquement parlant?
Pétrole bu cher, gasoil bu cher, gaz bu rare, nga bëgg a togg doo gisati yenn produits yi waroon ñëw, parce que pétrole bi alimenté yenn bateau yeeg machines yeeg yooyu en fuel ak gasoil ak yooyu, dootoo leen gisati, parce que amuñu leen taal pour ñu naviguer ci géej yi pour ñëw indil nu suñu port. Léegi nag, c'est le moment où Waly Diouf Bodiang, encore une fois, yaa Moussa dem AES récupérer marché bi muy jaar port de Dakar, ñi am bénéfice dugal ci keesu réew bi. C'est le moment, parce que dëkk yi am Yàlla may chance ñoo am ouverture maritime. Bu lekk gi jafee, yow mi am ouverture maritime di nga njëkk a jël yow say marchandise ba pare soo ko yóbbul ñeneen ñi. Léegi nag ñooñu pour lekk da leen di jaral sax ñu teg seen or wala ñu teg seen uranium. Nga jël bu crise bi jàllee, nga formé, nga dellowaat sa économie dëkk. Bu ñu demee ba ay Togolais di jënd suñu une partie de notre dette, bul xam ñaata lañ koy fayeeku. Jëndal naa la sa bor, bul xam après boo bu fayeeku jotee ñaata lay teggee de. Ay Côte d'Ivoire ak Togo ñoo yor suñu économie léegi. Ay Côte d'Ivoire, ay Togo ñoo yor suñu économie. Yeneen dëkk yi, yeneen dëkk africain yi xamante ne nawle nawle woon leen, léegi ñoom ñoo ñuy lebal xaalis ak dina jàppale ñun. Pendant ce temps ñu naan Sonko, Diomaye di reyante, teg na parti, tegul parti, ay nit di ci saagante ba de ma dar see jàppante. Ay nit, ay xale war a lijjanti seen avenir, xool nu nu jàngee, amee métier. Yow, temps Sonko Diomaye jeex na, xeex nañ xeex ba pare, falu nañ. Yow nga ne doo bàyyi, da ngay continuer di reyante ak di saaga ak di wax lu loo war a wax, te yow lekkoon naano. Non mais cette jeunesse.
Ok, yóbbal bi tey lan la?
Bon, j'en profite pour def
Parce que tamit gars yi, njaboot gi, ah, team Arona bi, maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñi koy béggee. Ñu ci bëri dañuy yóbbante ne ma: "Yaa Moussa, depuis un bon moment dafa mel ni wàllu développement personnel yi xanaa da ngeen ko bàyyi." Ma ne leen non, bàyyi nu ko, ndax ku ne xam na ne Arona mi moom mooy ambassadeur programme Nité. Te bi ma waxee nité, ma ne ah, kon booy nañ nité, waaye nité bi yëpp dans notre nititude. Kon yéen ñi ñuy seetaan, ngeen teewlu Arona. Xëy na tey yóbbal bi, parce que tamit jamono lëndëm na, ndaw yi ak réseaux sociaux yi, ndaw yi ak mbiru borom ñaari tur yi, ndaw yi ak matériel ak àddina. Tey ndaw bi bu bëgg mucc, Arona, ci sa xalaat, loo koy digal? Xam naa tey looloo nar a doon yóbbal bi.
Muy bàyyi toppandoo. Toppandoo, su ma nee toppandoo mooy kii def na, damay def. Kii am na rek, damaa war a am. Wala yaa Moussa mel na nii, damaa war a mel noonu. Kenn ku ne bokkoo ak sa moroom yoon. Kenn ku ne nuroowul ak sa moroom yoon. Bokk leen yoon bi ngeen di jaar pour génn ci. Àdduna dafa yaatu. Tey ni ñuy sàmmee nit bokkul ak ni ñuy sàmmee mala. Pël bi sàmm day yor jur 100 nag wala 100 xar. Benn yat la yor pour sàmm leen ñoom 100 nag yi. Mais nit boo nekkee ci entreprise, bu ngeen nekkee 100 employés, da nga yor 100 méthodes, ndax kenn ku ne bokkul ak moroomam ni nga koy approché. Donc bu kenn ku ne jàpp ni moom manière bi moroomam jaar ba génn, moom même manière bi lay jaar ba génn. Te buñ la gëmloo ni la sa xalaat baaxul, li ngay xalaat du noonu, li kee xalaat mooy noonu. Buñ la gëmloo ni aussi yow munoo dem parce que amuloo. Fàtte ni am-am bu njëkk bi, yow d'abord sa dund bi mooy am-am bu njëkk bi. Lu kee mën, mën nga ko. Mais nag fii dañ naan la defal ni kee def, soo defee ni mu def, di nga am. Mais doo am lu ëpp moom li mu am, te moom bu la jiitoo ci marché bi, boo ñëwee tuuti nga fay fekk. Pour avoir quelque chose de différent par rapport aux autres, il faut faire quelque chose de différent par rapport à la masse. Donc loolu mooy li ma la mën a jox.
C'est important. Mooy yóbbal bi. Di ko jaajëfalati Arona, di leen jaajëfal yéen ay soppeem. Ku lim juum. Dafa am sa benn soppe bu nekk Grand Yoff. Tout le temps mu ne ma: "Yaa Moussa, nuyul ma Arona, bégal ma ko, ndax dama koy bàyyi xel." Ñu koy wax Béy di Njaay.
Beydi Ndiaye.
Beydi Ndiaye, mon frère, maa ngi lay nuyu, di doomi Grand Yoff ak mboolem ñi lay bëggee ca
Grand Yoff. Beydi, maa ngi lay ziar lu bari waaye yàlla na Yàlla defal jàmm.
Soxna Kiné Kara tamit ku la Moom mi ngi nu doon seetaan, sunu xarit.
Soxna Kiné Kara. Koroog Bisu Ngoone mi ngi may yeggee nuyoo sang bi, sëñ Modou Kara, sunu émission bi.
Macha Allah.
Mu ne ko nuyul ma Arona. Ma ne ko ah, loolu de moom sëñ bi maa ngi la ciy gërëm lool, waaye loolu sas la sak dëgg dëgg dëgg. Sëñ Modou Kara di yeggee yóbbante nuyoo ci sama jëmm ji.
Sëñ Modou Kara ñun.
Waaw.
Bu weesoo sëriñ dee bàyyi di wéyjur, di père spirituel.
Dëgg la.
Man moom ku ma xam xam ne moom sëñ bee sama lépp. Néew na li may sol te jógewul ci moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Chance, dëgg la.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Ak mboolem njaboot gi, ku lim juum. Kon bu Bijou waxee loolu it.
Dëgg la.
Moom it sunu sœur la.
Waaw.
Ndax moom sœuram di sama jigéen, madame Ngom. Maa ngi lay béggee de passage. Waxal sëñ bi ne ko nag namm naa ko nag. Waaw, Ndaayaan, maa ngi nuyu njabootu Baye Ngom Rijaal gi yëpp. Waaw, chaîne bu gudd la quoi.
Non, chaîne bu gudd la.
Waaw, kon di leen béggewaat bu bëri.
fii ñëppay
Dafa am sama mbokki bopp ñi nga xamante nii samay sëriñ, samay wëllëre, ndogu gi lu ne leen di daj ci man. Defe naa sëriñ Moustapha, maa ngi lay nuyu, Mbàkke Balla, ndax it ñu nit lii lañ mën a am, Arona, jotaay gi pour mën leen a bëgge, bàyyiloo leen xel ci taxawaay gi nga xamante ni dañ koy amal ci ñun. Kon ba tax na donc defe naa maa ngi nuyu njaboot gi yëpp. Defe naa sëriñ Bousso Mbàkke ñu ngi koy nuyu, sëriñ Moustapha, sëriñ Abdou, Cheikh Bamba, Amirama, Mouhamed Moustapha, Mouhamed Abdoulahi, sëñ Bassirou Seck, moom mooy borom ataaya gi, café gi. Caane Fall, Aramlo, Ndey Mbàkke, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, rawatina sunu yaay Ndey Baas, sunu soxna Maam Fati, soxna Yéemu, soxna Jaara. Donc njaboot gi bàyyi nu kenn, waa xadara ga. Donc Samba Kanté tamit nuyul nu njaboot gi. Kon Arona, defe naa sunu partenaire sawaay moom it émission gu ñëw du caagi ne daf ñuy solal rek wala solo lu ñu rek duñ ko nuyu.
Waaw.
Waaw, sunu waa ji.
Kenn du moom.
Waaw, nuyul nu ko waay.
Donc Talla Mbaye musique, borom Bichiri Sukori.
Waaw, Talla Mbaye.
Góoru Maam Jaara, ñu ngi ziar lu bari waaye sama waa ji, borom Pikine, Pikine syndicat.
Pikine syndicat.
Pikine Alsane Djigo.
Jërëjëf.
Waaw, jaa ngeen jëf.
Fàttewu ma nag Serigne Abdou Mbacke Baye Cheikh Khady. Waaw, donc defe naa ku ne révolution bi xam nga moom lim ci daj.
Waaw,
Waaw, géej nañ gise papa nag, namm naa la nag, di la nuyu ak njaboot gi yëpp.
Incha Allah.
Arona di jaajëfal soxna tuuti. Waaw, ñu Ñu jug balaa koor gi di ko gën a.
moom réalisatrice. Waaw, di ko gën a daaj.
Waaw, Djily Mbaye, waa kër gi di leen jox dig daje guddi incha Allah. Tey Cheikh Abdou Mbacke Baara Dolli mooy doon ganuk Salam Sénégal guddi incha Allah. Di leen jox dig daje ba ci kanam, di leen baaluwaat ak yéen ñu doon seetaan partout à travers le monde. yéen Soppe Arona yi, comme ni ma leen ko waxee rek, 77 670 91 81, incha Allahu rabbi, mboolem lu ngeen rate ci émission bi di ngeen ko am ci groupe ba, mboolem lu ngeen bëgg a xam ci activité Arona.
Omar Ndiaye.
Donc di wax ni mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje mardi prochain. D'ici là, portez-vous bien. Di leen baaluwaat ak encore une fois. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf Bara Diop.